Woowi ji maçon, ne ko: "Maçon, dama bëggoon laajte kër gi nu mu nekkee ardoise, pour nga dindi ardoise yi nga def ko terrasse ba defal ma ko étage ak carotte yooyu, bilan bi ñaata la?" Mu ne ma tant, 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 tant. Ma ne ko dinaa si xalaat. Ma woowaat sama frère bi tey nekk Amérique, ma ne ko incha Allah ci biir weer bi dama bëggoon dindi ardoise kër gi yëpp, def ko terrasse ba def kër gi étage. Mu ne ma: "Ah raq sama, loolu mën nga ko?" Ma ne ko: "Ah, dinaa jéem de, incha Allah." Teguma ci kenn benn coono nag. Mu ne ma: "Man de loolu it sama yéene la, bu ma ko amee it loolu laay def." Ah raq sama, yàlla na Yàlla eggal yéene. Moo ko sama sœur yi. Ñu toog, maçon yi commencé, ciment yi dàqante ñëw, carreau yi dàqante ñëw, fer yi dàqante ñëw, camion béton yi dàqante ñëw, liggéey bi door, manœuvre yi door. Jamono jooju laa doon sol tenue di liggéey. Ñu capturé photo bi ne Kaliphone Sall jóge na France, mu ngi ci dëkk bi di manee baru. Jamono jooju maa ngi defaraat kër bi ma juddoo, yaroo, màggee, di këru papa ak yaay. Ndax nit ku ne nag, bu la Yàlla dimbalee nga màgg, fekkoon sa papa ak sa yaay am luñ fi def, balaa ngay wuti feneen dara, jéemal defaraat sa këru papa ak yaay bi ba ñoom fu nu tëdd dinañ kontaan ne luñ fi bàyyi woon, même bu dee néegu ñax, sunu doom bi de tey def na ko néegu baraak. Kër gi yépp ma def ko terrasse, chambre bu ne ma def si carreau, toilette yi ma defaraat. Dalifort a ngi nele, waa Dalifort ñu ngi gis sunu kër, macha Allah. Ma ñëw tabax si kaw, tabaxaale sama doom jey na ba néegam, tabaxaale sama doom bu góor, sama papa bi am 7 ans, ki ma tuddee sama papa, tabaxal ko néegam ci kaw. Lépp maa ko defar ba mu jeex tàq, adduna yëpp teg si bët. Sama waa kër ñaanal ma. Bu nawet ñëwetee amuñu problème, ardoise bi fii day senn. Bu nawet ñëwetee amuñu papa fii mu ngi dugg ndox. Loolu kii fait mieux? Samay sœur bu ñu yeewoo di ma ñaanal, samay frère bu ñu yeewoo di ma ñaanal, dépense kër gi duma si jóg. Waa loolu ay yeneen nit yoo xam ne musuñu jëndal seen yaay naanaa, ñooñu ñooy toog ne da nga bon, mu lay métti. Ay nit yoo xam ne musuñu jëndal seen papa sajaada, ñooñu ñooy wax lu lay métti, sa xol di bon. Jamais, au plus grand jamais. Leer na. Kaliphone ku ko xamul xam na boppam. Bu dee def lu baax, def naa lu baax. Tey jii sunu borom mënoon na ma dimbali ma am as tuut, ma jël sama jabar bale ne ko kaa ñu dem Hann Mariste ñu luwe, ma bàyyi sama waa kër ci ay ardoise. Jamais. Ba tey jii gis ngeen sama jabar foofu la dëkk ci kër gi plus de 15 ans ak sama jabar mag, ñu dëkk en famille, nekk en bonne cour, nice, juboo sunu biir, te ba yowmal xiyaam noonu lay mel, incha Allah. Sama mbokk yëpp kontaan ci man. Man ku kontaanul si man rek daa fekk xamoo ma, jege woo ma. Ngay gis li may def ci lu baax, nga bëggoon ko def, mënoo ko, nga mer ak yeneen ak yeneen. Waa ñii di toog si TikTok bi, nañu taal. Ñii di ma saaga de, nañu taal rek won leen seen lal bu ñuy tëdd, duñ leen ko won. Nanu taal seen caméra rek won leen oto bi, duñ leen ko won. Nanu taal seen caméra won leen seen doom, duñ leen ko won. Ba ci sama doom Jeynaba, yéen ñëpp si TikTok bi yéen a ngi naan kii macha Allah, macha Allah. Jeynaba tey mu ngi kontaan si man, ne ma: "Papa, tu es le meilleur papa dans le monde entier." Xam nga lu tax ma wax ko? Parce que am na xale yoo xam ne ba ñu juddoo seen papa extrait de naissance sax wutaluñ leen ko. Man sama doom dama ko wutal extrait de naissance, heure dugg alxuraanam jot ma dugal ko ko à l'âge de 3 ans. Ba ma koy yóbbu sax, oustaz bi dafa ne du ñu jël xale yi am 3 ans. Ma jóge kooku dem ci keneen, kooku jël ko, mu xam diineem. Heure jàng école jot, ma dem inscriral ko école privée. Ba tey sunu borom mu ngi def cinquième lycée, année prochaine lay def quatrième lycée. Yàgguma sonn sama doom. Ñii di ma saaga yëpp mënuñu defaral leen lu seen doom, ñu si bëri seen papa defarul leen loolu. Lu tax ba duñ mer? Dañuy mer. Ma jël sama doom jeena ba CI, CP ba CM2, fayal ko privé, di jënd fourniture. Ñëpp xam nañ ne fourniture dafa cher. Ma góorgóorlu si boobu ñëw ma Europe. Mu continuer jàngam ba rusloo moom, mu am COP, am entrée en sixième am. Ba léegi ma bàyyi ko si école privée di ko fayal. Ba tey mu ngi kontaan, ba tey mu ngi bég di kontaan. Keroog live en direct ma woo ko, yéen ñëpp ngeen toog ngeen seetaan.
Ma ne ko sama doom, ñaata nga bëgg? Mu ne ma papa, xoolal loo ma may. Ma ne ko wax ma. Mu ne ma 200 000. Ma ne ko may naa la 500 000. Ñii di wax fii yëpp, bu ñu sañoon defal loolu seen doom, wala defal ko seen yaay, wala defal ko seen papa, mënuñu ko, amuñu ko, te duñ ko mën, duñ ko am, parce que seen xol baaxul, seen xol neexul. Leer na. Sama doom kontaan, bég. Yeneen nit yu ko jurul sax kontaan ci geste boobu. Day dagg seen xol yi de, day dagg seen xol yi, parce que si TikTok la en direct. Deeta waaye ma jëndal ko lal si Fanta Mbub en direct. Lebu ma Fanta Mbub de, sekkuma ak moom lebal ma, sekkuma ak moom kaay ñu teg dil. Fanta Mbub mu ngi dégg en direct. Ma woo ko, ma ne ko lal laa bëggal sama doom. Mu ne ma yii mu ngi jar 475 000 ak yooyu. Ma ne ko wàññi ko. Finalement mu jaay ma ko 375 000, livrel ma ko, montel ma ko. Sama doom war naa leen lal ba no. Ñii di taal live nañu wane seen lal bu ñu jëndal seen doom wala mer gàddu bu ñu jëndal seen doom. Barki yonent bi duñ ko def. Déggoo ma de, yonent bi laa leen waatal, duñ ko def. Leer na. Ñu toog si 4 fan, ma woowaat Fanta Mbuub ne ko sama jeeg bu baax bi, sama jabar bu baax bi, dégg na lu ne te ba tey mu ngi toog di muñ, te fii ak 1000 ans bu gënee déggaat day gën a toogaat di muñ. Jabar dañ koy tànn. Lalam bi moo ko amaloon bi 2022 laa ko jëndaloon 1 200 000. Lal boobu ñëpp gis nañ ko, dara yàqu si. Ma ne ko ban façon lal nga bëgg? Ma yónnee ko ay photo. Fanta Mbuub ma yónnee, mu ne ma bëgg naa bii. Ma jëndal ko ko 1 300 000. Fanta Mbuub mu ngi ko doon jaay 1 500 000 en direct. Ma fay Fanta Mbuub, lebu ma ko, ne ko ba weer bi dee wala semaine prochaine. En direct ma wéef ko xaalisam. Fanta Mbuub dem libéré. Ñii di taal live di saaga Kaliphone muy jigéen, na si kenn taal live rek wane bopp lalam. Duñ ko def. Góor yii di taal live di saaga Kaliphone, na si kenn rek wane lalu jabaram bu mu ko jëndal. Duñ ko wane. Ñooñu doom leen gën aller retour, seen xol day dagg. Léegi nag lu ñu mën mooy Kaliphone kattal ñappal dëggal, parce que li ñu gis métti na leen. Kaliphone bi ñuy saaga ba léegi, mu ñëw teral jabaram, teral doomam, teral ay mbokkam, teral ay xaritam, ba ci waa timam. Yéen a ngi nii ci tim, seen tim bi laay waxee tey. Keroog dama toog dajale leen ba ngeen ñëw, convoqué leen, ne leen ñëw leen yéen ñëpp, ngeen ne waaw, sunu waa ji lan lañ nar a wax. Ma ne leen 100 000 laay yëkkati may leen ko si xol bu sedd. Ngeen kontaan. Ma ne leen balaa boobu dinaa woo sama yenn nit, ma ne leen nañ dolli sax ñu def ko 1 million kanamu ñëpp. Ma def 1 million jox ko kii taal live bi di défenseur. Musuma ko gis, xaw ma ko, musuma ko gis. Mu ngi nii di ma dégg. Musuma ko gis ci kaw teer, xaw ma sax dafa xees wala dafa ñuul. Barke alxuraan. Kii taal live bi, ma yëg ci live am bii di wax ak moom ba keroog ma yëkkati 1 million envoyé ko Wave am, musuma gis photom. Xaw ma dafa weex, xaw ma dafa ñuul, xaw ma dafa bleu, xaw ma dafa gris. Mais comme topp na fi lu yàgg naan défenseur Kali, défenseur Kali, ma xam ne ku ma bëgg la te Yàlla tax. Ma yëkkati 1 million teg ko si loxom, ne ko damay gis ngeen di taal live rek di ma kontaane, di ma bëggee, du ngeen ma gën a gore, du ngeen ma gën a gore. Ay jigéen ngeen, ku yëkkati 1 million jox leen ko en tant que ay jigéen, di ngeen am lu ngeen def balaa déwén 1 million bi dina jur. Joxuma leen ko pour ngeen dem jënd ko dàll wala yére di ko sàncee de, déedéet. Dam leen ko jox pour ngeen xool lu ngeen ko si liggéey, yéen jigéen ñi si TikTok bi. Waa loolu kan moo ko mës a def si TikTok bi? Bu dee jàppale jigéen, ndax jàppale naa jigéen wala jàppale wu ma jigéen? Ginnaaw ba ma jàppale sama waa kër ak samay mbokk, ay nit yoo xam ne xaw ma leen ci ndey, xaw ma leen ci baay, ma ne leen 1 million ngi ni, liggéey leen. Pourtant Sénégal gee, yéen a ngi Parcelles, yéen a ngi Pikine, yéen a ngi Caaroy. Pour nit jox leen foofu 50 000 mooy seen leket yi ngeen di def, da ngay andi carte d'identité, da ngay signé, ñu jox la rek 10 000, ne la 3 weer lañ la ko lebal wala 4 weer. Man laajtewu ma carte d'identité, laajtewu ma dara, joxe ma 10 000, 1 million laa joxe, ne leen liggéey leen. Ñu ngi nii di liggéey, fas seen jom. Moo tax bu ngeen taalatee seen live, bokku la nag ñu perte ñële. Yéen a ngi taal seen live di naan parfum yée ngi nii, daal yée ngi nii, di liggéey. Mësuma leen sant ngeen taf fi kenn di ko saaga wala di xuloo. Bu ngeen ko defoon ma bàyyi leen, parce que man mot naa mbubbu, mot naa yére, mot naa dàll, mot naa mbaxane, mais santuma leen ngeen saaga kenn, santuma leen ngeen dugg live kenn di commentaire kenn. Maay kenn si TikTok ku koy wax ay nitam. Fii kuy wut ay nit day wut ay nit pour après bu coow amee Ngeen dem ngeen coowal ma. Mais man depuis au début, ay weeri weer ci ginnaaw laa ne leen santuma leen nit saaga ma ngeen xëcc ko taf ko fii di wax ci moom. Santuma leen nit di wax ci man ngeen dem ci kontam di fa commentaire. Ku ko def bokkatoo ci man. Lii laa leen sant. Mënoon naa leen wax ne que ay jigéen ngeen, jigéen bu ma saaga récupérer leen ngeen saaga ndeem, mais jamais duma ko mës a def, aw ma jot bi. Moo tax yéen da ngeen a baax, muy défenseur yaayu baayam Kato Khady Diva ak yeneen, nëbbatuwu leen, ay jigéen ngeen. Au moment ay jigéen di saaga Kali, au moment ay jigéen yeneen ñu ngi ñëw di bége Kali. Kon lu may mer? Kali Junior bi xale bu góor la, mu ngi Amérique, am jabaram, am njabootam, mu ngi Sénégal jamono ji, moom mu ngi Amérique. Mu gis ma rek mu bëgg ma jël sama photo profil ba tuddee boppam Kali Junior. Mu ne moom mooy Kaliphone numéro 2. Lan laa ko defalal? Mu ngi Amérique di liggéey, am alalam. Au contraire mooy jël alalam di ma jox. Mais gis nga kooku dafa bëgg. Au moment yu ay SDF di saaga Kali, ay nit yuy fanaan ci gaar di saaga Kali, ay nit yu la mënta wax seen jabar a ngi nii di saaga Kali, jamono jooju am na ku nekk Amérique am jabaram, présenté ma jabaram, jël sama photo def ko profil, di yénne xaalis di ma may, di ma ne man Kali rek laa bëgg. Kon dinaa mer si ay SDF di ma saaga? Déedéet, damay xool ki nekk Amérique, musuma ko xam, musuma ko gis, jël sama photo def profil di ma kontaane, ma bég si loolu. Te bari na si morom, bu ma limee damay juum. Ñi nekk Amérique di ma woote duñ ma jot, di ma ñaanal, ñi nekk Canada, ñi nekk Angleterre, ñi nekk Sénégal, ñi nekk partout dans le monde. Kaliphone on te bëgg, Kaliphone on te soutient, Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Lan laa leen defaral? Maa ngi leen di santaat, maa ngi leen di gërëmaat yéen ñëpp, di leen baaluwaat ak sama waa tim si bu dee teg naa leen coono. Fu ñu toogee di saaga Kaliphone, képp koo xam ne soppe Kaliphone nga, yaa moom sa connexion, yaa moom sa crédit, bu la neex nga toog nga seetaan. Mais xam ngeen ne kenn du ñëw ne Kaliphone ñu ngi lay saaga fee. Kon sant Yàlla. Ni ngeen di dégg may wax sama baat, xam ne maa ngi si kaw lal bi. Bu nit taalee laay bam depuis heure suba di saaga Kaliphone, man loolu gisuma ko, aw ma si temps, aw ma si jot. Sama jabar du ko seetaan, sama doom du ko seetaan, sama waa kër duñ ko seetaan. Kon nu may méttee? Nan la may méttee? Te incha Allah Kaliphone Sall ci kaw ci kanam ci lu baax, parce que ci Sénégal gii dégg guñu ñu génne vidéo ne Kaliphone rendi na nit, dégg guñu vidéo ne Kaliphone moo jam kii paaka, génne guñu vidéo ne Kaliphone moo doon jaay dorog, génne guñu vidéo ne Kaliphone moo fanaan ci baar bi naan sàngara. Dinañ génne vidéo nag Kaliphone a saaga fii. Fii ku ne lañ fi saaga, ku ne fi saaga. Donc ay nit nag, association kaay leen ñu bañ Kali, continuer leen di bañ Kali, xool ndax bu ngeen ma bañee Yàlla daf may bañ. Continuer leen di saaga Kali, xool ndax bu ngeen saagaa Kali lii Yàlla di suturaal ci Kali as tuut, ndax loolu day dakk. Kon wéru leen. Li ma mën di def ci social, bu ma paree pour def ko, ku ma mën a dimbali ci social dama koy def te Yàlla tax. Aw ma dara nag, aw ma dara. Mais sénégalais bu jaaxle Sénégal day ne numéro téléphone Kaliphone Sall laa bëgg. Te pourtant Sénégal y a combien de millions de personnes? Sama xol sedd na si yéen.